Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Cheikh bi, ziar nañu la.
Ñu ngi leen di delloo ziar bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, ñi ngi am jàmm bu baax a baax, alhamdulilah.
Yow, ñu ngi lay jéggalu ci dérangement. Bëggoon nañu ñëw ci yow, mais xam naa ne temps bi ni mu xatee nii, jël la téléphone bu ko defee bu ñu taaxirloo ba suba rek ñu soog a ñëw ci. Ñu ngi lay bàyyi nga nuyoonte ak ñëpp ñuy téléspectateur wu 313 digital ak sénégalais yi nekk di la seetaan.
Waa, ñi ngi nuyu diaspora bi, di nuyu mboolem sénégalais yi nekk ci réew mi aussi tamit. Di jiital ci nuyu xalifa généraux yi nekk ci réew mi yëpp. Xalifa général de Léona Niassène, yàlla na fi yàgg lool te wér, Serigne Cheikh Tidiane xalifa. Ak mboolem xalifa yi nekk ci réew mi yëpp. Ñu ngi am mbégte, kontaan te du gàtt ci sun télé. Waaye di wax di waxee ci waxukaay bi sénégalais yëpp. Di xaar pour dégloo fi yenn information yi muy 313. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Di nuyu soxna Bisu, di nuyu technicien ak ñëpp.
Cheikh bi, ban jàngat nga am ci journée tey bi en général, avant ñuy ñëw sax ci li nga xamante ne moo di verdict bi nga xamante ne nee nañ le 14 lañ koy joxe? Ban jàngat nga am ci journée tey bi?
Waa, jàngat bi ci sénégalais yëpp am mooy li may wax toujours rek: ñoom dañuy jouer film, te film yi ñuy jouer xamuñ ne ñun seetaan nañ film bi bu yàgg. Li gën rek mooy tegal ñu bande bi, ñu wax leen ne leen pourtant nii lañ ko xalaatee woon, nii lañ ko seetaanee woon. Parce que ci ay détails yu naxante rek lañ bëgg dugg ak ñun ba parrainage jàll, ñu toog di wane ne moo nekk dëgg, waaye mënul dem ndax parrainage maanaam jàll na. Te loolu yëpp dafay indi maanaam ay jeexi jaaxa ci réew mi. Parce que aussi tamit def li nga bëgg a def, def ko rek mu jeex, mais jarul renvoyé nañ ci, renvoyé nañ fa, def nañ li, def nañ li. Lii dafay firndeel ne maanaam président Macky Sall dafa am kàddu gu mu waxoon, Yàlla nattu ko ci kàddu googu, nattu gi la Yàlla di fësal ba tey. Daf ne woon maanaam lépp loo xam ne justice dogal na ko, dana ko appuyer ba loolu am, parce que réew mi dafa war a doxee ci justice. Tey justice boobu, ndax da nga see mën a génne saaba ci fay mi nga xam ni attekat la, ni yeneen attekat di jàngee fii di atte, moom la jàngee fële atte, dem atte dossier boo xam ne moo waral déroulade bi yëpp ñuy def ñoom. Ci seen biir am juge boo xam ne dafa am dignité, nekk ab jigéen, rocceeku ca ne moom signéwul. Benn signature am boobu moo indi détails yi ñuy dugg yëpp. Te pourquoi pas mu indi détails yi yëpp? Peut-être sax man dama jàpp ne ñoom ñoo ko tey pour di dérouler askan bi ba élection jot. Loolu lañ ci jublu, waaye ñun maanaam lépp luñ kalkin benn, Yàlla dogal na ñun ñu kalkin junneem toog di leen déglu. Parce que li ma doon wax rek laay waxaat tey: ñoom ñu sëgg bëre ak Ousmane Sonko moo gën a sedd ci ñoom fuuf ñu sëgg bëre ak keneen. Parce que keneen kuñ sëgg bëreek, dóor yi dafay gën a métti ci ñoom, parce que kooka dana boole ay nitu boppam ak nitu Ousmane Sonko muy benn dóor. Bu fekkoon ne Ousmane la nag, ay nitu Ousmane rek ngeen di jàkkaarloog bu boobaa yéen. Mais nag yii yëpp dafay tegtale ne réew mi soxla na tëddee njaaxanaay jamono ji ñu toll. Parce que luñ gis nii ñun xamuñ ko. Parce que li tax ñun gis luñ gis xamuñ ko mooy tey li Ousmane Sonko daan wax sénégalais yëpp ñu koy weddi. Tey kenn ku nekkoon ci ñoom, Maître Diop, génn na, génn ay révélation yu doy waar yoo xam ne Ousmane Sonko waxoon nañu li lépp. Ñoom ci boppam bañ nekkee ci biir APR dañ doon wax naan li Ousmane Sonko di wax du dëgg. Ñoom ñu génn firnde yi, génn këyit yi étape par étape. Mais loolu yëpp nag, Vito, day tegtale ne ñun sénégalais ñoo war a takkuwaat beneen takku. Ñoo war a am suñ bëgg-bëgg ak suñ détermination. Parce que bu demee ba réew mi di Mali ak Niger ak Burkina dajaloo, ñoom ñetti réew yooyu def benn doole, am xaalis boo xam ne nee nañ moo ëpp doole euro, loolu bëgg-bëgg ak ambition wu askan bu taxaw fépp wane ne jaay doole gi ak nooteel gi doy na, ànd ak benn nit jiital ko, nit kooku pare pour defar réew mi moo leen ko may. Parce que damay dégg ñu bëri naan fitna fitna, ñiñ daan ooyee fitna jamono jii ñi ngi ci kaso gi, ñiñ daan ooyee ne maanaam nekkuñ ci yoon, nekkuñ ci droit, muy Pastef muy ñun. Chaque jour ñu dugal ay kayit yoo xam ne droit daf ñu jox dëgg, état tëgg ci tànkam ne lii droit def ñun duñ ko nangu, lii loi def ñun duñ ko nangu. Dañu ëlbati yëpp yi, dugal ay recours, dugal ay nangam. Mais nag loolu maanaam askan bi Ñoom ñoo ci war a yeew, war a xam liñ bëgg mooy lan. Parce que nag askanu Sénégal, na ma Yàlla jéggal, boo ko waxee sax ñu bëri nangam, mais daf ci bëri ñoo xam ne matiruñ, xamuñ luñ bëgg. Dañoo neex a maanaam ëlbët, parce que tey da ngay gis ku daan taxaw di xeex ak yelleefam, di wax lu ko naqat, di wax nangam, tey nga fekk ko buntu këram jox ko junne ak tiset, mu ne ak xaaral ma dem rek, benn less time la rek mu ñu tawaat. Less time boobu ngay xeeb, moom lay dajalee yéen mbooloo moomu, taxaw wan ko union internationale bi ne leen mbooloo mi yëpp maa ko moom Sénégal. Kon ëllëg bu ñu sàccee élection dagan na, parce que mbooloo mi fu ñu ko gis buñ ne ñoo sànnil di waruñ ko wee. Kon loolu askan bi dañ cee war a amaat matière bu mat sëkk, amaat mat gu doy ni aussi tamit. Gis nga nit lu mu lay xañ, lu mu la xañ 12 ans, bu 12 mois ñëw, bu 2 mois desee, bu la doon jox ay milliards, mënu laa fay, mënu laa jot. Geddal milliards yooyu, gedd junne boobu, fas yéene xool sa kanam, xool li nga bëgg mooy lan. Kooku bu ñëwee, changement am ci réew mi, ñu noppalu ñun ñëpp. Parce que Ousmane Sonko bu jëlee réew mi wala ku mu jiital jël réew mi, mënuñoo def lu dul liggéey réew. Mënuñ ko. Ousmane mënul def lu dul liggéey réew mi. Loolu ala kulli xaal la, par force la. Amul, parce que Ousmane bu jëloon réew mi mooy gën a sonn junney Macky Sall, parce que li ko askan Sénégal defal, defaluñ ko kenn ci maanaam ñu mas a laaj réew mi ci Sénégal wala ci àdduna bi. Téye la nit ñi génn ba ay nit ci dee, ñu bëgg laa téewaat, mu demee waat noonu, ñu téye la nga taxaw joxe ndigal, parrainage bi soog di mel ni day soog di ubbi. Yaa ngi dégg, yooyu yow kese lañ ko defal. Kon yow mënoo def lu boo jëlee réew mi liggéey. Kon Ousmane dofut, xam na fi muy teg tànkam bu baax. Ñi ànd ak moom xam nañ fi muy teg seen tànk bu baax. Liñ leen di wax nag, lañ leen del wax ñoom waa APR, mooy su fekkee ne dañoo jàngal qul allahumma mulku, nañ dem ñu jàngale ju aaya boobu, ñu jàngal leen ko la ci Yàlla wax ci nguur, nam koy joxe ak nam koy roccee. Yàlla rocc na ci xolu Sénégalais yëpp ci ñoom bañ set wecc, mënuñoo muuse waat baat ba Sénégalais yi bëgg leen. Kon nañ noppalu, ñu bàyyi Ousmane Sonko ci jàmm. Seen renvoi yi nag ay détails. Bu fekkee ne ñoom benn virgule lañ war a joxe, jërul diisoo, jërul dara. Xam nañ dëgg kenn du ko jeex. Dëgg kenn du ko jeex, day ñëw ci sa làmmiñ facilement, nga wax ko facilement mu jeex. Mais nag loo gis ñaan nañ ko jox waa renvoi, nañ ko jeex, nañ ko nangam, amatuñ ci ñun xale mu dal.
Léegi yow, mbirum renvoyé bi nga xamante ne moom la ñu def, ban jàngat nga ci am? Ndax peut-être li nga xamante ne saaba si àtte woon na, ñu indiwaat ko fii tey, ñu ne dañ ko renvoyé ba ginnaaw suba, ban jàngat nga ci am yow? Lan moo tax yow, lu waral loolu, lu tax mënuñ ko joxe tey?
Waaw, mooy li ma wax ci gannaaw, déggoo ma ne la ay film la ñuy joué. Film yi ñuy joué noonu nag, ñun seetaan nañ kaset bi bu yàgg. Film yi du benn loolu, bëgguñ Ousmane bokk. Te comme bëgguñ Ousmane bokk nag, danañ ko tardeel ba nga xam ne nii maanaam lu mu mënti kaa xew rek, moom parrainage bi weesu na ko moom. Mënut a bokk parce que parrainage moo tënk nit ki war a jël ay kayitam yóbbu ko conseil constitutionnel pour mën a joxe maanaam la nga xam ne nii mooy ay kayitam pour ñu valider ko wala ñu bañ ko valider. Léegi nag man sama jàngat mooy moom président Macky Sall wala état beeg leen ñu ko wër wala ñuy def lii nii. Ñaam ñoom óoluwuñ conseil constitutionnel ci ne dana bàyyi Ousmane wala du ko bàyyi. Parce que bu ko óolu woon, yii nii yëpp ñuy teg nañ ko bàyyi mu dem, bu àggee conseil constitutionnel téye ko. Mais nag foofu amoo foo ko mën a téye, parce que la ñuy laaj nit ñi, boo ko matalee fu ñu lay téye, matal nga parrainage. Matal nga sa 30 millions. Yaa ngi dégg, ci Sénégalais nga, Sénégal nga dëkk, fi nga juddoo, fi nga jàngee, fi nga yaroo, fi nga màggee, yor nationalité Sénégal, war a mën a laaj réew mi comme ñëpp, jàng laaj ko. Kon amuñ fu ñu lay téye. Léegi nag ñu ne comme conseil constitutionnel mënuñ koo téye foofu balaa àgg ci fii, li saaba si fay mi dogal, nañ ko kal ci DGE, nañ ko kal ci nangam, nañ ko kal ci nangam, fu nekk heure boo ko fi kalee Yàlla wane xar baaxam. Dem nga ba kale ko ci lan, ci affaire de maanaam 30 millions yi fi ñu déposé xaalis beeg yooyu, kooku génne quittance bi jox ko nit ba nit kooku dem nga koy au téléphone naan ko kaay delluwaat ma quittance. Yooyu yëpp dafay tegtale na nañ nangu ndogalu Yàlla. Ousmane mbindeef muy toog ci kaw suuf mu koy tere nekk président wala kum jiital amul ci kaw suuf. Loolu Yàlla dogal na ko, mu leen di neex la ak mu leen di naqadi, nañ nangu dogalu Yàlla gi, jéem a xool nu mu rafetee ñu rafetoog Sénégalais yi. Moo gën ñuy gën a ñaaw ak Sénégalais yi. Président Macky Sall na delloo si xelam te xam ne réew mii buñ ko bañoon duñ ko fal jiital ko jiitalaat. Mais nag nit bu la jiitee jiitalaat la, taxaw ne la maa doyal ci yow, bul ne ko comme doyal nga nag kaay ma tànnal la ku gën ci man. Ñun xooluñ ku gën ci yow, ku gën ci ñun la ñuy xool, bàyyi ñu xool ku gën ci ñun. Mais nag bu demee ba nga xam ne nag nangu nañ ko, ngay jiital nit koo xam ne ni c'est la première fois d'histoire Sénégal moo taxaw laaj réew. Yaa ngi dégg, ci lu mu amul benn électoral. Macky Sall bi muy jël réew mi nekk na maire Fatick, góorgóorlu na ba Fatick fal ko. Ousmane Sonko bi muy taxaw nekk chef de opposition muy ren nga koy bañal, taxaw na góorgóorlu ba nekk maire de Fatick. Idrissa Seck loo ko bañ bañ ba muy nekk chef de opposition, góorgóorlu na ba nekk maire de Thiès, defar Thiès. Yow loo defar Parcelle?
Loo defal Parcelle, laaju ko Parcelle, laaju ko dara, ñu lay forcer tubaab bi ngay dem ci bitim réew def di def ay di signer ay décret yoo xam ne xamuñ lu suy njëriñ Sénégal ëllëg. Ñu bëgg a taxaw jox la suñu réew, nga bëgg koo taxaw dénkaat tubaab bi, c'est grave. Taxawaat ne man bu ma jëlee réew mi mooy continuité Macky Sall. Waa askan boobu nag doon taxaw naan ko troisième mandat du fi am, ñoo retourné waat ñëw ci ki nga xam ne moom mooy continuité wu ki fi toogoon tey, te ki fi toogoon def ñu lu gën a pire. Courant bi seer, ceeb bi seer, gaz bi seer, ah tukki seer, faju seer, ah atta wax sax dafa seer, parce que connexion bala nga ko am léegi loo ko jëndee kenn xamul ñaata la. Extra extra yooyu yëpp ñu koy gis, ñu koy dund. Waaye bu dul dara sax, xanaa ñun xale yi nañ am yërmande suñu waajur yi ñu koy defal. Suñu waajur yi fay courant, di fay ndox, di fay location, di fay nangam, nañ leen yërëm pour mu wàññeeku. Ba mu laalee location beeg léegi kenn mënatutu am location bu yomb. Ciment bi yokku nga ko, yokk nga lépp ci réew mi, ba pare ñu retourné na ko am nga doggali ñu. Loolu bu fekkee ñun nangu nañ ko, nañ xool ne Yàlla nag daf ne du ma soppi aw xeet lu dul xeet woowu ñoo pare pour soppeeku, ma fekkee leen seen soppeeku googu noonu. Sénégal bu paree pour soppeeku, Yàlla fekk ñu si. Mars 2021 volonté woon nañ pour mu soppeeku, Yàlla fekk suñu si. Volonté waat pour mu soppeeku, Yàlla fekk waat ñu si. Fi mu toll nii nag, volonté bi des pour ñu génn ci loola mooy ñu dem jëli carte d'identité yi, dem jëli carte électeur yi. Kon ci préfecture yëpp toog naas daas fanaanal déglu fa gumba di mujjee gëtam. Bu fekkee ñeme nañoo bëri Ousmane, muy daan bu sedd. Bu fekkee ñeme ñoo bëri Ousmane nag, na fépp patriote nekk war a voté, ñu ngi koy ñaan carte d'identité, carte électeur am mooy kàddoom, mooy xeexu kaayam, mooy léppam, mooy baatam. Sa carte bii bul ko xeeb, parce que sa benn carte boobu mooy tax Ousmane Sonko jiite réew mi, wala kum jiital jiite réew mi, ñu changé réew mi définitivement. Mbooleem ku fi nekkoon di lekk système, doo fay impôt, di dundee alalu jirimi, di dundee alalu baadolo yi, mu dëñ fi li ñëpp bokk, ñëpp yem.
Mais Cheikh bi, yow verdict gu ginnaaw suba bi, lan nga ciy xaar yow en tant que militant Ousmane Sonko ak ku gis ni mu demee tey ak ni mu demee foofu la ca Ziguinchor?
Sëñ bi, Nag la ngay njëkk a wax mooy aw ma yaakaar ci verdict bi, Ousmane du dem.
Ah bon?
Yow mi may laaj laa wax loolu, bi nga ma koy laaj loolu moo nekk sa xel sax yow. Ah waaw, Sénégal yëpp ñoo bokk xel boobu Vito. Parce que yëf yi fu mu déroulé la. Parce que Sabassy Faye bu waxoon ne Ousmane Sonko mënta dem, konoon ba tey loo dégg coow li yëpp di am. Mais li mu wax ne Ousmane mën na dem, nañ ko delloo nangam ak nangam, di ab àttekat, ñu jël waxu àttekat doo teg na ko sa wax teguwul fenn. Wëlbati wax ji yóbbu ko fa nga xam ne nii waruñu woon a doxalee noonu, ñooñu jël sànniwaale leen tribunal de Dakar. Ñooñu jël seen signature def ca quatre signature, mu des benn. Kon loolu yëpp man sax damaa jàpp ne ay tayef la yoo xam ne nii bëgguñ lu dul dossier bi di déroulé di déroulé ba parrainage yi jàll, ñu soog di ko wax ne ko mën ngaa jàll, mën ngaa dem, mais c'est trop tard, parce que léegi yu kenn xamul daal, amoo parrainage boo ko jëlee it mootoo ko yóbbu parce que dale bi jeex na. Loolu lañ ci namm rek. Maanaam man gëmaguma sax ba tey ne biir ñëw danañ ko attewaat. Wala buñ ko attee it, buñ ci joxee virgule ne Ousmane mën naa dem élection, lu ma bett lay doon man. Parce que lu tax mooy doon lu ma bett mooy nga xamoon dëgg ji bu yàgg, waxoo ko woon, bàyyi ba tey nga toog di ko wax.
Léegi yow loolu bu ñu ko dëggalee, ban stratégie? Peut-être gis nañu ngeen génnee Bassirou Diomaye, gis nañu aussi ngeen parrainage yi nga xamante ne mooy député yi, peut-être teg ngeen ko fi pour beneen candidat, mais yan stratégie peut-être ngeen nekk di xalaat?
Waaw, xam nga nit du dem guerre di wane ni muy tiré wala di wane ay armam. Li ëpp importance rek mooy ñun ñi nga xam ne ñu ngi ak sunuy xel di xalaat, xalaat nañ lu jiitu ñoom liñ teg nii yëpp ba pare. Lañ war a teggee lañ teg nii yëpp nag, ñun xam nañ ko. Te buñ ca yeggee ñoom danañ tee seen gémmiñ, yuuxu dana jëpp fuñ ko foogee wutoon. Mooy lan? Mooy Ousmane Sonko même boo ko xañee ne moom du dem, Ousmane it dana dem. Li tax Ousmane dem, parce que Ousmane mooy jiital kii dem. Te Ousmane kum jiital kooku la ñuy topp, toppuñ keneen. Kon nag ñu nangu dogalu Yàlla ci Ousmane Sonko dafa gën a yomb ñuy bañ dogalu Yàlla ba mbugalam Yàlla di leen fekk ci keneen.
Mais gis nañ ci ku topp ku mel ni Cheikh Yérim Seck, li mu wax mooy ku mën a téye Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye du la të.
Waaw, xam nga ñoom Yàlla dafa dogal lu ñu war a wax dañ koy yebal ñetti ñi: Cheikh Yérim Seck, Madiambal ak Moustapha Diakhaté. Ñetti ñooñu ñooy seen nervi yi. Nervi de média, ñoom lañu yebal ci média yi ñuy wax lu ñëwagut ak leen, parce que te lu ñu wax dans 2 mois, 3 mois nga gis état appliqué ko. Kon loolu maanaam bettu ñu ci moom bu ko waxee. Waaye boo may laaj, damay bëgg nga laaj ma ci ku am crédibilité ci réew mi. Waaw, koo xam ne aussi tamit maanaam jar na tontuwanteeg. Parce que koo xam ne mën ngaa toog fii tey wax lii, bu subaa nga toog fële weddi ko, sa njaboot yëpp di ko seetaan définitivement ni seen kanam amoo ci gàcce, kooku du ma détaillé ak moom vraiment. Man ñett ñi ma tudd la moom bëggatuma sax soro ci ñoom. Li tax bëggatuma soro ci ñoom mooy ñu yàqu.
Bu leen Yàlla weeree ba ñëpp xam ne yàqu nañ, bu fa nekk di leen gën a yàq, parce que xas nañ ba yàq. Ku Yàlla yàq rek mënatoo baax.
Mais Cheikh bi, xam naa fii la ñuy daanele. Maître Moussa Diop moom it génn na def ay révélation ci Aly Ngouille Ndiaye ak peut-être état du Sénégal, mais démb nee nañu mu ngi foofule ca garde à vue. Ban gis-gis nga am tamit ci mbir moomu?
Ah, awma ci benn gis-gis. Dama jàpp ne gis-gisu politique la rek. Ñoomi neen la, waaw, parce que mënoo nekk ci mbir 12 ans. Lekk ci ba suur, jékki-jékki desut lu dul 2 mois nga bëgg a xalab ña ngi doon lekkandoo rek. Loolu man awma ci benn gis-gis. Beneen biit mooy liñ bëgg a wane rek mooy union internationale lañ bëgg a wan rek ne leen même Ousmane Sonko liñ ko téye, téye nañ ko koo xam ne bokkoon na ci APR, mooy génne ay secret aussi tamit ak maanaam kii état offensif, état nangam nangam, pour bu ëllëgee ñu ne ñun tamit un moins am na ko génne ci APR koo xam ne téye nañ. Man sama gis-gis bu gàtt loolu la. Mais moom APR moom su dee dëgg nga bëgg a dégg, moment yi moom ku ca mosoon a bokk ba Macky Sall déclaré candidat ni nga génn di wax loo mënti wax, waxal ba wàcc ab ba wàcce yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ kanam ne ñu yonent baa ngi nii na ma seede sax, mënatuma laa gëm man. Waaw, man daal loo wax mënatuma laa gëm, parce que li ñu wax yëpp ay régime la, Ousmane waxoon na ko.
Ay ca Cheikh bi, ñu ngi lay gërëm. Lan ngay daanale en attendant peut-être ñuy ñëw foofule ca kër ga, incha Allah?
Waa, di am mbégte, kontaan lool, di wax sénégalais yëpp ne nañ abonné, ñuy seetaan 313, ndax lim bu baax la. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen xaar ci kër gi incha Allah, fii seen kër la.
Ay ca, jërë ngeen jëf. Lii la ñu amaloon ak kii nga xamante ne moo di Cheikh Niass, moom it le mara de Sonko, bokk ci Modap, di leen.